Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ngi dellu di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñëpp jéggal suñu bàkkaar te xiir ñu ci ak njub bi jaahil xadim wa izzati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Great Figures, émission bi nga xam ne liñ ci waxtaane mag ñu baax ñi, émission boo xam ne ñi bëgg waxtaane jikko yi mag ñu baax ñi ak seeni jaar-jaar ngir xale yi ñëw ëllëg mën a xam ne am nañ ay référence, am nañ ay royuwaay. Ñu tàmbali woon nag émission bi nga xam ne nii ñu ngi doon waxtaan ci ku tedd muy Sëriñ Makhoudia Maram. Ñu jàlloon ci émission bu njëkk bi, ñu waroon koo àggale nag tey jii ci ñaareel bi. Ñu doon ko séq ak Sëriñ Abdou Latif Touré ak Sëriñ Madické Touré ak Sëriñ Ahmadou Touré, ci teewaayu tam Sëriñ Bassirou Touré ak Sëriñ Mouhamadul Moustapha Touré. Xam naa jaxate jaxate yi danañ ne waa fii moom xanaa te Touré rek moo fi nekk, incha allah, waaye lu baax a baax la. Kon xam naa dañuy jàll rek. Defe naa émission bi passé, Sëriñ Abdou Latif, waxtaanoon nañ ci kan mooy Sëriñ Makhoudia Maram Touré, waxtaan ci ak fi maanaam ci ak askanam, wax ni mu nekkee shérif ci ñaari wàllam yépp, muy njàngat mu am solo moo xam ne defoon ngeen ko ci. Waxtaane waat itam seere yi nga xam ne nii Sëriñ Touba seere na ko ci moom. Waaw, muy mu nekkoon lu am solo. Waxtaanoon nañ ci itam moom seere yi nga xam ne nii seere woon na ko ci Sëriñ Touba laata muy ñëw, te Sëriñ Touba defe naa ne wax ni ñu ko waxee, daanaka ji lim ko jiitoo bari na lool, 40 at wala lu koy bëgg a mat. Muy nekkoon émission bu am solo. Tey nag ñu war koo àggale incha allah. Tey ñu war a tàmbalee ci jikko yi. Waaw, te bu ñu dee wax jikko, daanaka loolu sax moo tax émission bi dëgg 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 jóg, ndax jikko yooyu moom lañ bëgg nit ñi roy ko ba mën a àgg, du ma ne àgg fa mu àggoon, waaye nit ki moom boo toppee ay tànkam rek, moom ala kulli xaalin boo àggul fam àgg itam, moom yaa ngi ci ay tànkam, mën na laa ram. Ñu war a wax ci ay jikkoom. Kon damay njëkkee kàddu gi ci yow, Sëriñ Abdou Latif. Kon yan jikko moo gënoon a ràññi ko, doon te jikko yépp la amoon, ndax xut bu day yore daanaka jikko yépp léegi, waaye jikko yi gënoon a ràññiku ci jamonoom, ndax man ñu ngi ci indil yenn.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Lamine ci laaj boobu nga laaj ci Sëriñ Makhoudia Maram Touré ci waxtaan bi ñuy def ci moom. Xam naa Sëriñ Makhoudia Maram, noonu nga ko waxee, xut bu moom li ñuy wax insaanul kaamil moom lay doon. Kon day làmboo mboolem li ñuy wax makaarimul axlaaq. Waaye nag dinañ ci jukki yenn te tomb mënees na caa tudd sàmm, dinañ indi màndarga mi, mënees na caa indi tab. Tab sax boo xoolee Serigne Touba li mu wax ci Serigne Makhoudia, li ci ëpp seeres tab la, ndax wax na ni awliya yi nga xam ne ñoom la bokkalan jamono, lim leen jiitu woon ci suñu borom mooy tab. Leneen la ca dolliku it muy laabiir. Sàmm gi, sunu wajur Serigne Thierno Touré Pikine dafa wax ni am na benn bis Serigne Makhoudia Maram Touré génn nekk ci pénc mi, nekk fa ak mbooloo. Wax nañ ni am ay gàtt yu fa jaar. Ci ëllëg sa mu woolu ki nga xam ni moo moomoon gàtt ya, ni ko démb ci ngoon de dafa am jur gu fi jaar, ma gis ci gàtt boo xam ni wax nañ ni yaa ko moom, ma bëgg nga jaay ma ko. Kooko ni ko gàtt ba day dee na ci guddi gi. Sëriñ Makhoudia Maram ni ko soo ko doon jaay, moo boo ko doon jaay, loo koy jaay? Kooko daal di wax Sëriñ Makhoudia Maram njëgu gàtt ba. Sëriñ Makhoudia Maram jël loola teg ko ci loxoom, mu ne ko ah, lii mooy lan? Gàtt bi nee naa la faatu na ba noppi. Sëriñ Makhoudia Maram ni ko damaa xamul ba xam xool ba ma ko xoolal moo ko lor wala déet, te loolu mënuma ko yóbbaale.
Kon loolu ba tey benn tomb la ci ak sàmmam. Mënees na caa dolli itam ci ni ko sëriñ Madoune daan faral di indee, may sa tend wéjj mi nga xam ni moom la bokkalan jamono. Dañoo wax ni dafa am ay jamono may sa tend ñëw fa.
May sa tend moom moo doonoon kan?
May sa tend wejji buur la woon.
Ab buur la woon.
Buur la woon, waaw. Buur la woon bu siiw. May sa tend wejji, wejji sill moo ko jur. Wax nañu bi may sa tend dikkee, maanaam waxal sëriñ Maxuja Maram ni ko damaa am àll bu yaatu boo xam ne dama la ko bëgg na jox ci sabab nga taalub daay rek. Boo taalee daay gi, lu daay lu safara si lakk rek yaa ko moom. Xam nga nit Yàlla yi am na ay sew-sew yu ñuy xam, yoo xam nit yi saahir yi dañu ko xam. Sëriñ Maxuja Maram daal di koy gàntal ca loola, yeewi ko mu dellu. Leneen la ca toppaat nga xam ne mënees na koo tudde tab, mënees na koo tudde it jëf ju sell, mooy ni ko sëriñ Maxuja Seynabu daan nettalee. Dafa wax ni sëriñ Maxuja Maram da daan bàyyi ba digg guddi mu ànd ak mbooloo ci donge yi. Bu ñu demee, xam nga bu jëkkan léegi ab dund ca sàq ya lay nekk.
Ca dàgg ja.
Ca dàgg ja. Maanaam dàgg ja ay sàq nekk ku am sa pepp ak sa loo am fa nga koy def. Dañoo wax ni sëriñ Maxuja Maram da daan bàyyi ba digg guddi mu ànd ak mbooloo ci donge yi. Bu ñu demee maanaam ba ca sàq waa dëkk ba, mu ne leen ubbi leen ma janki sàq yi. Bu ñu ubbee sàq muñ ca xool gis ni maanaam daanaka ma ngi bëgg a jeex, ñu duyal ko borom ci guddi gi, tëjaat ko, dellusiwaat. Nga xam ne kooku bu xëyee wala ca ginnaaw suba sa bu demee day fekkaat am sàqam lu bari na ca. Loolu taba ngi ci, sellu jëfa ngi ci, ndax boroom sax amaana mën naa bañ a xam la ca ne ku ko ca def.
Ku ko ca def.
Leneen la ca dolliku mooy xisab Cheikh Omar Fuutiyu bi ñu waxoon sànq, ba tey mënees na ci indi màndargam tab muy zam-zam bi. Ndax ni ko sëriñ bi waxe, xam nga Sëriñ Tuubaa sax nettali na ko, ndax bi mu waxee ni léegi li mu jiitoo wala yi mu bokkalan jamono mooy gën leen a tabe, daal di indi xisab zam-zam bi. Ndax sam-sam xam nga booba dem Màkkatal Mukarrama lu jafe woon la. Am na ci ñoo xam ne daanaka dañuy def at ci yoon wi, bu ñuy dellusiwaat def at. Xam nga loolu yàgg na. Zam-zam it doonoon loo xam ne maanaam lu jafe woon la.
Lu am valeur la.
Waaw, lu am valeur la woon ca jamono jooja. Wax nañu Cheikh Omar ci biir ngan gi zam-sam moomu da koo jox sëriñ Maxuja Maram ni ko lii de dafa doon loo xam ne lu jafe la, ma bëgg nag yow nga denc ko di ko jëfandikoo. Sëriñ Maxuja Maram daal di koy wax ni ko ah man de li ma ci jaaxal mooy li nga ne ma dee ko jëfandikoo yow dong, te man lépp lu ma mënta bokk ak mbindeef yi du ma ko jariñoo. Cheikh Omar ni ko kon nu la soob mën nga ko naa def. Ba tey am na loo xam ne laala naa ko sànq, dinaa ci dellu si.
Ndax mën nañoo xam sam-sam boobu nu mu ko mujj def?
Zam-sam ba wax nañu ni bi Cheikh Omar di dem, sëriñ Maxuja Maram di ko gunge ànd ak mbooloo mi. Bi ñu dëppee ba agsi ci pénc mi, sëriñ Maxuja dafa wax ni bu mu dugg ci kër gi, nañ dem sotti ko ca teen ba.
Macha Allah.
Ñëpp di ko naan. Zam-sam boobu wax nañ ni tey jii maanaam fa dëkk ba nekk, boo demee ca penku ba, teen ba nga xam ne nii fa lañ daan def, fa la sam-sam ba nekkan, maanaam fatt na sax, waaye da nga ñëw ba fekk ñu bën bën ba ñu ne la fii la woon. Tomb bi nga xam ne ci laay mujjee ci loolu mooy bi sëriñ Maxuja Faati Bakar nettali woon ni Sëriñ Touba moo waxan ni Mor Maxuja Maram de dafa doonoon wali yu laa biir, waaye bu laawul woon biir jamonoom du ko bokk ak kenn. Xam nga laa biir bari na lool. Laa biir ci alal moo gën a yomb laa biir ci cërub Yàlla. Ki laa biir nag ba laa biir ci cërub Yàlla, yaakaar naa ni laa biir foofu la mën a yem. Waaw, foofu daal.
Est-ce que macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, lu ama am solo. Xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek jàll ci sëriñ Ahmadou. Moom itam mu am lum ci yokk ci jikko yooyu nga xam ne donte jikko yëpp la làmboo woon, am na jikko yu mu gënoon a ràññeeku yoo xam ne nii soxla nañ ko xam.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine, jërëjëf sëñ Abdou Latif ci loolu nga indi ci ay jikko yoo xam ne sang bu tedd boobu làmboo woon na ko, muy bokk ci makaarimul axlaaq yi. Ndax jikko boo ci génne tab, génne ci ak sàmm, Génn ci ak laahi biir. Loolu mën nañu mooy ummul axlaax yi. Ndey jikko yaa ngi noonu. Te it sàmm dafa baax. Sàmm di mooy maandu. Waaw, sàmm mooy maandu. Mooy tax a maandu. Te li nga wax léegi ci may si tend wejji, dañu bëgg laa dogal ay tool. Ne la boo taaleeg daay, fu daay gi yem rek ma dogal la ko. Nga xaar la cay lakk ak la cay indi ci ay lor ak yépp. Tax sag sàmmook sag maandu tax nga gàntal loolee te muy te jamono yooyu alal moo doonoon rek ay tool. Nga gàntal ko ngir la cay nekk ci àq. Kooku dëgg-dëgg ak maandu la. Alxuraan nag waxoon na ne i'dilu ne huwa aqrabu li taqwa. Jikko ji gën a ragal Yàlla, ji gën a jege ragal Yàlla mooy maandu. Kon loolu in dalla ala shay'in innama yadullu ala taqwa. Ala taqwa. Loolu bu fekkee amul lu muy tegtale rek, dafay tegtale sëñ Maxujja bokk ci jikkoom yi am solo mooy ragal Yàlla. Ndax lii ragal Yàlla moo ko lal. Bokk na ci tam ci ay jikkoom, buñ jàngatee rek li sëñ bi jot a wax, dañuy gis ne moom jullit nit ñi ñor nañ ko. Mu jikko bu jafe te tumuranke. Fexe ba nit ñi ñor la. Léegi nit ñi seen bopp rek mu leen ñor. Seen bopp rek. Ndax bu fekkee nit ki li muy yëngutu génnu ko, génnu doomam, génnul ay soxnaam, kooku boppam rek ko ñor.
Dëgg la.
Nit nag bu liggéey alal, liggéey ko ci anam gu lew, néeg ba waxtu woo xam ne ngelaw dal na guddi, nga jóg di ko joxe ngir Yàlla, kooku bu fekkee am na lu muy tegtale mooy dafay tegtale ne kon yow nit ñi ñor nañ. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne man lam yahtam bi umuril muslimina fa laysa minna. Képp koo xam ne mbiri julli ñoru la, bokkoo ci man. Kon nag moom xam nañ ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk ci jikko. Ndax jullit ñi ñoroon nañ ko, dëkkandoo yi ñor ko, seen situation li ñuy dund ci bànneex, li ñuy dund ci naqar, lépp ñoroon na ko. Loolu tam bokk na ci ay jikkoom yi nga xam ne jikkoom yu am solo la. Ci laahi biir gi mu mujj wax rek, buñ xoolee rek digganteem ak Maba Jaxu, jëflante na ak moom ci jëflante goo xam ne ci ku sama borom xamal ëllëg, ci nga jëflante koo xam ne ëllëg xëy na xam nga ne kii sama borom dina jóg di taal jihaad, tax ba mu jógee Longoor jàngi jaar fa ci fajar gi, mu gis ko ne ko, mu nuyoo, mu ne kooku ne, mu ne ko wàkk, mu ne ko tur yi naka loo tudd, mu ne ko Maba, foo jógee wax ko, foo jëm wax ko, mu génne ngànnaay jox ko, xamal ko ne ko di nga ko soxla ji. Loolu itam bokk na ci koo xam ne julli dafay tegtale rek laahi bi laa biir gi mu nekk ak ni ko ëllëgi julli ñi ñoree.
Macha Allah.
Loolu itam ci ay jikko la yoo xam ne ay jikko yu mu làmboo la. Bokk na ci ay jikkoom tam, te mooy jikko yu am solo ci ab jullit, mooy bëgg alxuraan. Bëgg alxuraan lool, jiital ko ci léppam. Xam na Sëñ Tuubaa moom ku mu nangul rek, la muy njëkk seet ci yow moo sa digg ak alxuraan. Moom nag diggante ma alxuraan ku ko soppoon la woon. Gis nga ni mu sañcee dëkk bi sax Madina, nga xam ne 160 kaamil yooyu jàng na ko ci xibla bu nekk 40. Nga xam ne door a ñëw bokk te lañ fay jàngaat, saxal ko fa. Ba léegi njabootam gi boo leen seetloo xool leen, te alxuraan dafa wax ne wa naktubu maa xaddamu wa aathaarahum. Man Yàlla damay bindal nit li mu jiital ci jëf, waaye ay jeexit tamit dama koy bind. Ay jeexitam mooy sëtam yu baax yi toog fonk alxuraan, samp daari alxuraan, di dundal ay alxuraan, di ay wafaas, di toppatoo diine, te ñu ay sëtam. Loolu lépp kat yiw dana ko fekk. Te jikkoom ju baax ak yar ceeg njabootam, ñooñu yor ci seen njaboot muy ndono ba tey mën na ngeen si Yàlla dina ko ci fay yiw. Kon jikkoom daal lu yaatu la, lu sell la, lu làmboo la tam.
Macha Allah, jërëjëf. Kon xam naa dañuy daal di jàll rek.
Waaw.
Sëriñ Madické, yow it nga andil ñu maanaam benn taaliq ci li nga xam ne nii sëriñ Abdou Latif wax na ko, sëriñ Ahmadou wax na ko ci jikkoom yu tedd yooyu.
Waaw sëñ Lamine, waaw, xam naa jikko yu rafet dafa mel ne mooy sababu Dikkuk yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Innama buxistu li utammima makarim al axlaq wa hab lana makarim al axlaaqi maha taxabubin bila siqaaqi. Makaarimul axlaaq mooy woddoo mbooleem jikkoy sang yépp te fëgg sa bopp ak sa jikko ci mbooleem jikko yu ñaawteef yi nga génne ko sa bopp. Loolu mooy jikkoy rafet. Loolu nag nit mënu koo am lu dul ne dafa xam lan mooy jikkoy rafet ba noppi. Moom niñ ko waxee doomi soxna la ci ñaari fànnam yépp. Doyloowut juddu bi, waaye dafa jaar fi doomi soxna di jaar, muy mbooleem asbaab yi da cee jaar. Mooy jàng na alxuraan ba wattu ko, jànge ko ci kër ndeyam, ma ngi ko jànge ndemeen ci kër ndeyam, yeggale njàngum xam-xamam la ñu wax ci Mirina Asta. Ba mu fa jógee delluwaat na Lappe kër baayam, ñaanaat baayam nag ndigalal sanc nag dëkku boppam. Loolu it jubluwaay ba mooy mën a yar ak njabootam, ndax xusla yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne léeg-léeg dana nekk daruriya, mooy bëgg maanaam nga mën a wéet ngir mën a yar sa njaboot ak sàmm sa diine ak rawale sa pas-pas. Ulama yi dañuy wax ne hijra du daw, waaye da rawale pas-pas la. Gàddaay du daw, waaye rawale pas-pas la. Afdalul muhajirina man haajara ma naha allahu anhu wa afdalul mujahidina man jahada nafsahu fi sabilillah. Loolu yonent bi ko wax. Loolu moo sabab mu sañ ci dëkku boppam. Wax nañ ne ba mu jógee Lappe ànd ak i dongaam te am ndigalal baayam ci sañ ci dëkku boppam, diggante Lappe ak foofu wax nañ ne xattamal qur'aana fi tariq. Diggante boobu rek jàng na fi alxuraan ba mu jeex. Bi muy egg minal jinnati wan naas mooy foofee Madina Touré nekk tey, mooy dëkk boppam di kër ma ko jëf foofee mu nekk, foofee la minal jinnati wan naas yi jeexee. Mu wàcce fa dal di sange nag dëkk ba. Sange dëkk ba mooy li sëñ Ahmadu doon wax léegi, mooy mboolem jihaatul arbaxa yi, wet gu nekk jàngal na fa boppam 40 kaamil. Loolu nag ci ñi xam wàllu valeur numérique yi xam nañ ne 40 ci lim bu am solo la ci ñi xam lim. Bokkul nag ak la fa dongay boppam yi jàng ci biir dëkk ba. Loolu it sabab la ci sange su dëgër su rëy soosee waral na wax nañu ne dëkk boobu am na fa 40 at ci yenn riwaay yoo xam ne wax nañ ne kenn faatuwu fa. Am ñu wax ne at mu jot mu lakk, am ñu ne sax ginaar sax deewu fa. Loolu nag karaama la, waaye dana di dal wali yu bari. Ndax ma jaxate kala rek wax nañu ne ci ngiru dundam mësi su koo tàggee jabaram, mësi soo ko tàggee doomam, ginaaram sax mës ta dee. Ba benn bis muy dox ci ay toolam, gis xorondoom buy roñ ab jaagam, mu ne kon sama dig jege na, ndax ginnaaw gis naa rek dara dima yàqal rek sama dig jege na. Loolu mooy sange. Sange soosu nag am na ko 40 at. Mu wax ne kon ab jullit nag fu mu nekk diirub 40 at te kenn jógewu fa, war naa jóge foofa. Ndax ñoom nit yàlla yi dañu daan bàyyi xel ci ne fu ñu toog diir bu yàgg te gisuñu fa dara lu dal ci seen kaw, day mel ne yàlla da leen a fàtte. Loolu nag mooy li sëñ Ahmad di wax léegi, mooy taqwal xulóob, mooy taqwal xulóob. Te it fa zakkir in nafaati dikra, nit ki it fu mu toll fu nekk war nay bàyyi xel boromam. Te yenn balaa yooyu nga xam ne man day mel ne balaa wala nattu yuy dal ci seen kaw, dana di waral ñoom di sippiku seeni ñaawteef ak yokku seeni daraja. Loolu moo sabab mu sancaat nag dëkk bee nga xamante fee mu dëkk ba nekk fi mu ne day wax nañu ne moo waral mu sancaat ko. Yàggaatu fa nag, daal di fay bàyyikoo nag, ñu def ko ca penku jàkkaam joojee. Wax nañ ne sax ci kër googee foofee la ko Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu fekkoon, muy kër gu mujj googee ci sanc bu mujj ba. Foofee la taalifee xasida gi ñuy woye Rimaax, nga xam ne ci silsila Tijaan téere bu am solo la, ndax mooy làkkub yoon wa. Foofee la ko woye. Wax nañu it ne at yam fan yam fa am yëpp di 15 fan, nee nañu maanaam la mu fa àndaloon ci mbooloo kenn xamut nu mu toll. Ndax booba Cheikh Omar li mu yor ci ay kii, maanaam ay bax la ñooy yanu caabi këram. Waaye diirub mu dafa nekk lépp, maanaam mu di ko ganale ba mu fay demee ba dafa jógee, wax na ko ne man de yaa ma man, yaa man sama morom. Lii sëñ Abdou doon wax léegi ci xisa sam-sam boobu nga xam ne da koo jël def ko ca teen ba, wax nañu ne ba mu ko ci defee Cheikh Omar da ko wax ne ko maanaam lu ba mu ko ne lu ma munta bokk ak nit ñi munu ma ko jëfandikoo mel na man. Cheikh Omar da ko daal di wax fa saase ne ko man yaa ma gën samay morom. Oxygène boobu nag mu doon noyyi di climat wu taqwa boobu nga xam ne moom la doon inspiré. Day tund woo xam ne dañoo yàgg ci jaamu yàlla, jaamu yàlla goo xamante ne jaww ji da koo mandi. Sëñ Moustapha am sëñ Cheikh Mati lay, yal na yàlla dëgëral ko. Ba ñu fa demee daaw jéeg di ko yëgal màggal gi, daf ne suuf yi de mat naa fonk, ndax sëñ bi da cee wax lu am solo. Daf ne suuf yii, sëñ bi dafa wax ne mi ngi mel ne rek foo xam ne dañu faa sotti woon tiir ba suuf sa naan ko. Waaye nee na soriwut, boo ngeen solee lu weex toog fa diir tuuti, bu naaj bi tàngee rek bu ngeen jógee fóotlu ci.
Mooy li muy tekki mooy mag ñu baax ñi la ñu fay defoon doon ko fa jaamoo Yàlla defoon ko fa ma nga fa ba léegi jógu fa. Xaadi Ma Jaxate dafa waxoon ne bilaadullahi atyabuha kajooru wa ahluha lahum qasbun kasiru. Nee na réew yi nga xamante moo am ci biir Sénégal la ci gën nee nag mooy Kajoor. Gis nga sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor yàgg na fa, sëñ Mor Anta Xaari, sëñ Mor Anta Sali yàgg na fa, mboolem nit Yàlla yu bare bare yàgg na fa. Lappe googu rek dañoo wax ne nangami jun nangami téeméeri wàllu yu tëdd nañ ci biir armeel yooyu. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu denc na ci biir giir woowu ñeenti soxna wala juróom-ñaari soxna ci lim ak ñi lim. Kon soxna Dia Touré moom xam nga ko, soxna Awa Demba xam nga ko, soxna Mariama Touré xam nga ko, ñoom ñëpp lappe lañ dëkk sëñ Tuubaa, foofu la leen jëlee. Kon muy askan woo xam yu mu bokk, muy askan waxuma sax surafaa u yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye jaxasoo gi mu jaxasoo waat ak sëñ Tuubaa, njabootu boppam gi bokkaat ci biir kër sëñ Tuubaa rek, loolu doy na sëkk sigré. Sëñ Lamine, jërëjëf.
Jërëjëf, macha allah, muy lu am solo. Kon li ñu wax daal mu gudd mu bari mooy at-taqwa, ñu ko sëñ Ahmadou waxee. Maanaam sëñ Tuubaa bi muy lim jikko yi daa tudd ñett rek mu yóbbaale yépp: tarixatul adabi, rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir, wa jaalu mislika ka nafsika sawa. Ñett yooyu rek daanaka mooy jikko yu baax yépp. Ndax la ca wax nga ko léegi la man lam yahtam bi umuril muslimina fa laysa minhum. Nga xam ne ittewoo gi ittewoo mbiri jullit ñi tax na ba day bàyyi xel kenn ku nekk. Waaw, du bàyyi xel sax boppam. Boole ko itam li sëñ ma dikkee waxaat ci nga xam ne nii nit Yàlla yi buñ demee ba nga xam ne nii li leen Yàlla may bari na ba bari ba senge gi ëpp, day mel ne sax dañoo tooñ Yàlla, dañuy mujj di tuubaat Yàlla, yaakaar ne Yàlla da leen mere. Kaanu isa naabahum min nafihim dararun taabu ila Allahi min kusril xatiaati. Muy lu ama am solo. Xam naa kon dañuy daal di jàllaat ci beneen tomb bu am solo woo xam ne tam du mën a ñàkk, xaj na mooy tomb bi nga xam ne nii sax jombul moom la ñuy mujj, wala mooy tomb bu mujj bi, muy lenn ci ay karaamam. Sëriñ Abdou Latif.
Waaw, jërëjëf sëriñ Lamine. Tomb boobu nga mujjee tudd muy karamaat yi nga xam ni toxale nañ ko ci sëriñ Makhoudia Maram Touré, am na lu ma ciy jëkk a leeral tuuti. Muy xisa boo xam ne dañ koy faral di nettali. Xam nga Makhoudia yi day yett. Dafa am Makhoudia Maram, am Makhoudia Sala, am Makhoudia Umma. Yetti Makhoudia yooyu léeg-léeg dañ leen di xaw a jaawale. Ndax bu fekkee xisa njamale gi la, du sëriñ Makhoudia Maram ci boppam, waaye sëriñ Makhoudia Umma mi nga xam ne sëriñ Makhoudia Maram moo jur baayam, ci moom la xew-xew boobu amee woon. Ndax xam nga ni ko sëriñ Ahmad ak sëriñ Madika waxee sànq, sëriñ Makhoudia Maram moom fekkante wut ak Sëriñ Touba ci àddina ci saaxir. Sëriñ Makhoudia Umma Madun Sala, doomi sëriñ Makhoudia Maram Touré moo ko jur. Dañoo wax ni bi sëriñ bu mag bi nekkee ci géej gi, bi mu daataa ñëw, sëriñ Makhoudia Umma dafa nelaw ginnaawam. Bi mu ñibbisee, magi lappe yi dem fekk njaareem sëriñ bi di ko ziyaare ji. Ba ñu yeggee ñu wax ko ni ko sëriñ Makhoudia Umma de dafa nelaw sa ginnaaw. Sëriñ bi ni leen ndax ndaw laa fa yabalan ñëwan. Bi mag ñi ne tekk seetantal seen xel dem ci njamala ga. Njamala ga nag nam demee mooy ci bisub ñaan gi, maanaam bisub dëj bi. Booba ba tey xam nga jamono ji tumuranke xaw na fa yàgg tuuti. Dañoo wax ni maanaam dañoo toll ci war koo dëjal, te xaj na lu ñu ko dëjalee jàpp ndiwut. Fi mag ñi toogee noonu ci pénc mi rek ak njamala daw maanaam ba ne saraax ci pénc mi. Mag ñi daal di koy wër, daal di koy rendi, fejar ko, dëjale ko sëriñ Makhoudia Umma. Wax nañ ni bi leen sëriñ bi waxee loolu, sëriñ bi ni leen damaa xam ne su ma fa yebalee aw nag du ngeen ko laal, da ngeen naan yëfi jàmbur la, waaye kon aw nag laa fa yebal. Kooka sëriñ Makhoudia Umma, sëriñ Makhoudia Maram daa jur baayam. Sëriñ Makhoudia Umma moomu nag moo jur wéy jur sëriñ Saliou ambassade moom Cheikh Moustapha.
Sëriñ Saliou ambassadeur, waaw.
Sëriñ Saliou ambassade. Sëriñ Makhoudia Umma moom may wax moo jur way juram mu jigéen. Sëriñ Makhoudia Umma itam moo jur soxna Màggat Touré, mu jur soxna Mominatu Busa ak sëriñ Mamoun Busa. Soxna Mominatu Busa mooy way juru sëriñ Fallou Souhaïbou Ak soxna Maam Mariam Sohaybu, ak sëriñ Abdou Samad Sohaybu, ak sëriñ Hamzatu mi. Kooka maanaam karamaat la, waaye loola lu Sëriñ Tuubaa feeñal la ci koo xam ne nii Mor Maxuja Maram Touré daa jur baayam.
Daa jur baayam.
Bu dee jëmmi sëriñ Maxuja Maram ci boppam, sëriñ Seex Aminata Touré moo nu ko nettali. Wax na ni bi sëriñ bi nekkee njaareem, Yoro Maram Sala moomu la sëriñ Ahmad mee doon wax ni la moo taxan Sëriñ Tuubaa yóbbu yanu lu jën yi, yóbbu ko Mbaakool ni wërale leen ma ko barabu Mor Maxuja Maram ba. Yoro moomee dañoo wax ne dafa am benn bis ak takkusaan, muy waxtaan ak sëriñ bi. Sëriñ bi jox ko ab këll, ni ko këll bii de ci laa mujj bokkeek sa maam sëriñ Maxuja Maram Touré aw ñam ci géej gi, te fekkante wuñu àddina.
Fekkante wuñu àddina.
Kon loolu bu ñu dee lim karaamaati sëriñ Maxuja Maram Touré, ma des na ko cee boole. Beneen ba ca toppaat, ku ñuy wax soxna Faati Jeng, ñu di ko wax Njànk, mag la woon, sët la woon ci sëriñ Maxuja Maram. Nettali na ma ni ma maanaam sëriñ Tuubaa day bis bi muy nelaw mook tey jii laa yemale. Mooy waajur sëriñ Moussa Touré mii toog. Moom moo daana nettali ni sëriñ Maxuja Maram day daana jiite fajar ci jàkka ji. Bu jiitee ba noppi daal ni ah, xanaa war naa leen a jaaxal de, fanaanee tawaaf ca Kaaba ga ba noppi di leen jiite si fii fajar, xanaa war naa leen a jaaxal de.
Macha Allah.
Loolu it soxna Fat Jeng daana ko faral di nettali, jële ko ci mag ñi. Ba tey ci karamaat yi, sëriñ Sidi Maxtaar mii, yàlla na sama borom gën a guddal aw fanam ci barkeb Cheikhul Khadim, dana koy faral di nettali ndax sëriñ Sidi Maxtaar, sëriñ Maxuja Seynabu, surtout sëriñ Maxuja Maram ñu tuddee ko ko, bi mu nekkee sëriñ Lappe moo jox sëñ Sidi Maxtaar fii mu nekk tey muy kër Ngana. Sëñ Sidi Maxtaar fi ñu toll nii ba ko sëñ Maxuja Uma joxe, ba ko sëñ Maxuja Zeynabu joxe ak léegi, war naa ma diggante 52 at ak 50 jëm 55 at. Sëñ Sidi Maxtaar danay faral di nettali ni sëriñ Maxuja Maram dey bi sëriñ Touba nekkee ci géej gi, jullit farata bu sëriñ bi Musaa sëlmal, bu geesoo gis Mor Maxuja Maram ci wetam. Kon ba tey loolu mënees na koo boole, yaakaar naa ni ci karaamay sëriñ Maxuja Maram Touré. Li sëriñ Ahma Touré mii doon wax ci Mabba, dinaa ci dellusiwaat, ndax moom it karaamaa ngi ci biir. Karaama gi moo di Mabba dafa am bis dañoo wax ni maanaam ak fajar la, sëriñ Maxuja jóge ci jàkka ji jëm ci kër gi, maanaam dajeeg Mabba ci pénc mi. Sëriñ Maxuja ni ko ana kooku? Mu ne ko mën a wàkk. Mu ne ko tur wa? Mu ne ko Mabba Jëxu. Mu ne ko looy dox? Mu ne ko damaa laxasan doon jàngi Longoor, damay ñibbi Saalum, ma ne woon naa fi jaar ziyaare la. Wax nañu sëriñ Maxuja ni ko ni ma ñëw. Bi mu taxawee te boobu Mabba maanaam waxambaane la woo xam ne dërëgut lool, waxambaane la daal maanaam. Bi sëriñ Maxuja duggee ci biir, wax nañ ni daa génne ngànnaay ak fital jox ko, ni ko soo yàggee dund da nga ci musa am soxla. Te boobu jihaar yi ñuy wax
Ama xalaatagu ko.
Xalaatagu ko. Kon ba tey loolu mënees na koo boole ci karaamaati sëriñ Maxuja Maram Touré.
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdou Latif, defe naa taalix boobu am na solo lool nga wax ci ay karaamam. Kon bisimilah, kon dañuy jox sëriñ Ahmadou mu am lu mu ci dolli, bisimilah.
Baax na, jërëjëf sëñ Mahamadou Lamine, jërëjëf sëñ Abdou Latif ci loolu nga indi ci karaama yooyu nga xam ne tukkee na ci nit ku baax kooku. Yaakaar naa ne loolu doy na sëkk, doy na sëkk rek karaama toll ni Sëriñ Touba ittiwoo sa mbir di la nemmiku ginnaaw boo génne àdduna, di wax ne yëmut ci nemmiku ko képp, waaye digle nitam képp koo xam ne jege na la jege ku boo mënee gont man faa fanaan yi, na nga fa dem siyaare ji ko. Ku ko romb te jege ko jege, soo xëyee man faa yendu ji demal siyaare ji ko. Kon loolu doy na karaama.
Macha Allah.
Doy na karaama tam ci ne li Cheikh Mouhamadul Bachir nettali Te sëñ Abdou Latif Njang te nettali woon ko. Mu ne sëñ Abdou Latif Mbàkke moo ko nettali, ne sëñ Basiru ko nettali. Ne ko sëñ Tuubaa moo ko xamal ne ko ci barabu Maxuja Maram bii la ma Yàlla xamale ne la mboolem xeeti jaamu Yàlla yépp joxe ci ëpp daraja. Loolu doy na daraja, doy na maqaam, doy na karaama. Di bërëb nangu ñaan. Yaakaar naa ne loolu sëñ Bousso Touré nettali woon ci rëbb boobu mu sugg. Nga xam ne nagam yooyu réeroon toll ci 32 nag, mu dem wër fii ba Saalum ak juróom-benn yooyu di ko wër. Gisu ko ba naagu bay ñibbisi. Ba jaar Cilmaxa, doon am yoonum doon laajte. Bañ tettal ko kër Maxuja googu, mooy ndax foofu mooy kër Maxuja Maram gi may dégg ñu ne ko waaw. Mu jaar ci barab ba, ba mu dikkee la mu fa njëkk ñaan ginnaaw ba mu siyaaree ba noppi, ne sëriñ Maxuja, ba fekkee li ñu lay jiiñ moom nga, nit Yàlla dëgg nga, sama nag yi maa ngi ñaan sama borom feeñal ko. Kooku ba mu àggee këram la fekk nag ya goor këram, mu wàññi ko muy 32, dara manqué wu ca. Kon loolu li ñu ciy tegtal mooy barabu nangu ñaan la.
Macha Allah.
Barab bu ñu ñaane la. Mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp daal nañ fa dem. Bokk na ci kéemtaan yi rek ku mel ne Sëriñ Saliou Mbacke wax nañu yoonu waxam jaaroon na fa. Ki mu àndaloon
Sëñ Thierno
Sëñ Thierno Touré mi Pikine mi nga xam ne doon wax ne da doon bàgg di dem di dikk naan barab bi dafa niroog Tuubaa. Loolu lépp kon ay kéemtaan la yoo xam ne yu barke ba fa nekk, barkeel ga. Waaw, yaakaar naa ngir tënk rek loolu doyoon na ci ñu xam ne kon li mu ëmb ci karaama daal bari na lool. Barabu nangu ñaan la, barabu barkeelu la. Wax sëñ bi wax na ko léegi ci barab buñ tuuru diw wala huile, lu mu yàgg-yàgg boo fa toogee sol lu weex, boo jógee da nga fóot lu ci. Kon foofu noonu la mel
Jërëjëf sëriñ Madické.
Waaw, sol lu weex li xam naa mooy yor jikko yu rafet ak yor mandargam Nit ku baax.
nit ku baax.
Waaw, loolu it barab mboolem barab yëpp ak pàkk yëpp loolu rek la laaj. Bépp barab bu mu dem ba ci Madinatul Munawwara ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ci Makka ak xurum yi, boo ci mën di dem it te defoo fa charte ya ñu fay laaj it, la fay am doo ci jot. Na ngay mel boo da ngay sol mbubb mu weex daal ngay sol, doo tax ci tilim. Kon tubaarkàlla ñu ngi ñaan sama borom yeggale ñu ci nag ak jàmm ci bis bi. Jërëjëf sëñ Lamine.
Macha Allah, jërëjëf. Xam naa ne am na lu am solo loo xam ne moom laay tëje rek, ndax sëñ Ahmadou dafa wax ne waa kër Serigne Touba yëpp dañ fa daan dem, fonkoon ko. Te Serigne Touba ci boppam waxoon na ne ku mën a gont fanaane fa dee ko siyaare. Mooy kon ku ko soriwul lool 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 ba mu ëpp dee ko siyaare ji. Kon dana jar nit ñi ñiy seetaan itam xam kër Maxuja ba mën koo siyaare ji. Fa kon kër Maxuja ku fa bëggoon a dem fan la? Ndax li am na ñu ñuy seetaan ñoo xam ne nii tey jii bu noppee mën naa am ñu bëgg a jóg rek dem kër Maxuja. Leen nu ñuy def?
Waaw, maanaam loolu ci gàttal, maanaam kër Maxuja dañu koy wax kër Maxuja, waaye jëmmi dëkk ba borom Madina la ko tuddee woon. Sëñ ma doon wax nañu mag ñi sax Mirina lañ ko daan wax. Ñu di ko wax kër Maxuja. Maanaam mooy xam nga wax naa la kër Ngànna, mooy fii Sëriñ Sidi Maxtaar nekk. Kër Maxuja mooy lappe, kër Ngànna di lappe. Maanaam moo kër Ngànna ñoo sësaloo. Ndax li tax moo kër Ngànna ñoo sësaloo mooy pencum lappe mii nga xam ni mooy pencum penku mi. Mbonda Asta wajur sëriñ Maxuja Maram moo ko sanc. Bi mu ko sancee, sëtub sëriñ Maxuja Maram bu ñuy wax sëriñ Maxuja Seynabu, ba fa sëñ Sidi Maxtaar mi dikkee, moo ko jox ci wetam ab toolam mu sanc fa. Tey jii kër Ngànna gii ñuy wax. Kon kër Ngànna ak Madina Touré ñu koy wax kër Maxuja ñoo sësaloo.
Macha Allah.
Lépp ci pencum lappe la.
Jërëjëf. Xam naa kon mbokk yi xam nañ Ñaata kilomètre?
4 kilomètres gën xëy na.
3 kilomètres.
3 kilomètres ak kër ma Ak kër Ngànna.
Waaw, genn wàll. Waaw.
Ak kër Ngànna rek nga xool sa
Mi ngoog. Kon kër Ngànna moom defe naa murid yëpp xam nañ ko. Fa la sëñ Si Maxtaar dëkk. Waaw, kon ku ko bëgg a siyaare ji rek, Serigne Abdou Latif joxe na adresse bi. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi noonu bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, lii moo nekkoon seen émission Great Figures, ñu seqoon ko ak Serigne Abdou Latif Touré ak Serigne Madické Touré ak Serigne Ahmadou Touré ci teewaayu Serigne Bachirou Touré ak Serigne Moustapha Touré. Di leen sant bu baax a baax ci seen teewaay, di sant ñi nga xam ne ñu nekkoon ci xarale gi, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.